Gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk benn fan ci weeru mars, mooy ñetteelu weer atum 2020. Ñu war a tàmbali tey fii nga xam ni Yàlla ngi wax ni: yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun. Lan la Yàlla wax? Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Yàlla, gëm Yonent bi, gëm Alquran, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, yëg ni Yàlla fi nekk te du fi jóg te mën lépp. Ngeen topp ko, wabtagu, ngeen sàkku, ilayhi, jëm ci moom, alwasila, jottalukaay bi nga xam ni dangay tax nga àgg ci Yàlla. Ngeen wut wasila bi nga xam ni moom moo leen di jottale ci Yàlla. Boroom xam-xam yi nag ñu bare am na nu déggee wasila. Ñii nee nañ wasila mooy daal jëf ju baax rek nit ki di ko def ba loolu àggale la ci Yàlla. Am na ñu wax loolu. Am na tamit ñu wax ni daal pour nga mën a àgg ci Yàlla, il faut nga am ki nga xam ni ci moom ngay jottali ko pour mun a def pour àgg ci Yàlla. Waaye ku ci nekk daal wax na ay layam, waaye Alquran nag moom lii la wax, li Yonent bi wax rek: in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Fekkoon man Yàlla, bu fekkee Yàlla ngeen bëgg, man Yonent bi ngeen di topp, Yàlla bëgg leen, mooy ngeen am Yàlla. Waaw, am na ñeneen tamit nee nañu bil aqwaali wal afaal, mooy ci ay jëf ngay def rek, sukkandikoo ci jëf ya ba jëf yi nga am ci ngërmande Yàlla, Yàlla bëgg la, nga xam ko. Am na tamit nee nañu fi Yàlla di wax ne: wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha. Na nga muñ, nga ànd ak ñi nga xam ni ñu ngi woo seen borom, mooy ñu ngi tudd Yàlla, te ñu ngi koy def suba ak ngoon, te wutuñu ci loolu dara lu dul rek àgg ci Yàlla. Wirdunu ngir am xaalis, wirdunu ngir am daraja, wirdunu pour leneen, waaye dañuy wird wala dañuy def jaamu ko ngir am Yàlla. Waaye tamit wax na feneen: wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoon ki nga xam ne pare na ci boppam ba léppam delloo ko ci Yàlla. Loolu nag mooy ànd ak aarifina billahi, ñi nga xam ne àgg nañu ci Yàlla, ñu àggale la ci Yàlla. Donc yëpp am na, ndax Alquran wax na ko, Alquran wax na ko, donc loolu am na. Donc ku nekk rek xëy na jàppal li nga gëm, nga jëfee loolu, waaye bul weddi li ci des, ndax wax nañ ko, Alquran wax na ko, te Alquran wax lu am la. Mu ni wa jaahidu, ngeen jihaad, góorgóorlu Ndax loolu boo seetee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass da koy wax, mun la wasila mooy kooku mu tudd, mu ni am na ñeenti juróom benn melokaan. Boo gisee ku mel noonu, mu ni kooku mooy sa wasila, kooku mooy wasila bi nga xam ni boo ko toppee mu àggale la ci Yàlla. Waaw, juróom benn yooyu mu lay wax ni na nga seet ki nga xam ne watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamilal irfani imaman saalihan. Mu ni juróom benn yi boo ko gisee ci kii, kooku jàppal ni mat na wasila, te kooku mun na njiit, na nekk yarkat, mooy ki nga xam ni Yàlla def na yar na ba xam luy yar bay yare, mooy mu nekk xabiran. Naasihan tamit nekk ku laaye biir la, ndax lu muy def yépp nag danga koy def ngir Yàlla, may def ko ngir daraja, def ko ngir am-am. Kaamilal irfaani, ku am xam-xam maarifatu billaahi matale, xam-xam bu matale. Te képp ku ñuy wax aarif billaahi rek mooy ni xam na Yàlla, xam na yonente bi, xam na Cheikh, xam na xutbu zaman, kooku leen wax aarif billaahi. Ñeent yi boo ko xamul doo aarif billaahi. Ku ko xam nag boo góor aarif billaahi nga, koo ko xam boo jigéen aarifatu billaahi nga. Waaye tànk xamoo yii, bul boole sa bopp ci aarifina billaahi. Mu ni kaamilal irfaan imaaman, mu nekk njiit saalihan bu yiw, yiw ci jëf, yiw ci kàddu, yiw ci jëflante. Mu ni kii mooy kooku. Kooku nag boo ko toppee, mu ni danga am texe tey ak ëllëg. Mu nag inna alladina kafaru, ñooñu nag ñi nga xam ne weddi nañu Yàlla, weddi nañu sax lii tamit am na, weddi nañu lépp. Law anna lahum ma fil ardi jamia, mu ni ëllëg bu nu demee ba jàkkaarloo ak seen borom, mu ni bu fekkee am nanu lépp lu nekk ci kaw suuf, wa misluhu, ak lu toll noonu, maahu, ànd ak lu ñu amoon, li yaftadaw bihi, pour li yaftadu bihi, ngir ñu mun a jote loolu, min azabi yawmal qiyamati, bisu yawmal qiyama, maa tuqabbalu, du nu nangoo, minhum, ci ñoom loolu, te walahum, ñeel na leen, azabun, mbugal, alimun, bu metti lool. Lu muy wax foofu, mu ni ñi nga xam ne dem nanu ba topp seen bakkan, topp lu leen neex, weddi lu Yàlla tëral, weddi li fi Yàlla def, weddi lu Yàlla digal. Mu ni ñooñu de ëllëg bu nu demee ba dugg safara, nañu xam ne lépp lu ñu mënoon am ci àddina mënul fexe ba jëriñ leen foofu. Bu fekkoon sax moom nanu àddina, alal àddina ji yépp ak lu toll noonu jox leen, bu ñu ko indee foofu du fa am njëriñ, ndax Yàlla soxlawul loolu. Donc nga gis ni loo fi mun def walla loo fi mun am, tànka du li nga xam ne jëfandikoo doo jëfandikoo ci Yàlla, xamal ne du la amal foofu benn njëriñ, te boo fa ñëwee rëccu rek nga fay am. Mu ni bu ñu demee ba dugg ci safara soosa te seen alal ju bari ja jëriñu leen dara, yuriduuna, ñu ngi namm di bëgg, an yaxruju minan naar, pour ñu génne leen ci safara soosa. Ñoom loolu la ñu bëgg, loolu rek la ñu ñaan, ndax tey gis nañu lépp lu ñu mosoon am amul leen benn njëriñ, te lay lenn la ñuy sàkku rek, mais nan la ñuy def tey ba génn ci safara soosa. Te Yàlla mu ni wa maa hum bi xaarijina minha, te duñ fa génn mukk. Wala hum, ñeel na leen foofu azabun, mbugal, muqiimun, bi nga xam ne day sax dàq, du jeex. Donc Baax ci jaamu Yàlla du la jëriñ dara. Mun nag Yàlla na Yàlla musal ci safara. Léegi pare na ci wax jooju ci ñi nga xam ni ñooy sàkk wasila, wax na wasila bi nu war a mel, ak tamit ak ñi nga xam ne wedd nañu loolu, wedd nañu Yàlla ak li leen xaar ci ëllëg, doonte am nañu fi ay milliards yu bari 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 du fa jëriñ leen. Mu ñëw ci beneen wax, mu ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. Mu ne wassaariqu mooy sàcckat bu góor, wassaariqatu ak sàcckat bu jigéen, faqta'u na ngeen dagg aydiyahuma seen ñaar, seen loxo ñoom ñaar. Góor sàcc na, nee na lu mu sàcc toll na ak rubu dinaar jëm kaw. Rubu dinaar ñu ko jàngee fii jamono toll woon na ak 35 000, waaye xëy na tey mu ëpp loolu tuuti, xëy na mu dem ba 50 000. Waaye mu ni ku sàcc ku mel noonu rek, lu toll noonu jëm kaw, bu ngeen ko jàppee ci càcc ba, na ngeen dagg loxo bi. Loxo bi nag mooy kii, loxo bi mooy fii nii, fii la ñuy dagg. Du sama loxo la, loxo sàcc. Waaw, ñu dagg fii loxo bu ndeyjoor bi. Bu sàccetee ñu dagg tànk càmmoñ bi. Bu sàccetee ñu dagg loxo càmmoñ bi. Bu sàccetee ñu dagg loxo tànk ndeyjoor bi. Noonu la koy def ba xëy na dootul mën a sàcc. Waaye bis bu ñu ko defoon benn nit, ñaari nit, ku dagg, ku sàcc ñu dagg loxoom, bu génnee ñëpp gis ko, ñu ni sàcckat baa nga nale, da ngay gis kenn dootul sàccati. Li ñuy wax yëpp, coow yëpp, lii rek moo ko mën a régler de, du leneen. Diw sàcc na, jàpp nañu, dagg nañu loxo bi, mu génn, gisoon nañu moom amoon na loxo, léegi amatul loxo. Lu tax amatul loxo? Dafa sàcc. Ku nekk di ko xoolee bët booba, dana xat ci société bi. Te bu ci xatee keneen gis loolu, dootu ko def. Lii rek moo mën a régler problème yi, waaye yeneen ak tëj boo yàggee tamit am na sax léegi kaso bi sax moo leen gënal sax léegi ñàkk génn ci biti. Noonu la ñuy def ki nga xam ni sàcckat bu góor la ak sàcckat bu jigéen. Waaye nit ñi bu njëkk ñoom dañ foogoon ni jigéen du sàcc, dañu foogoon góor rek mooy sàcc. Waaye Alxuraan wax na ko, donc loolu am na. Da nga gis ni fii nag ci sàcc, càcc, Yàlla góor la jiital, ndax góor moo gën a bari lu muy sàcc. Waaye ci beneen aaye ci wàllu njaaloo, Yàlla dafa wax azzaaniyatu wa zaani. Foofu mooy njaalokat bu jigéen ak njaalokat bu góor. Ñun lu tax mu jiital fale sàcc, mu jiital góor? Góor moo gën a mën a sàcc. Lu tax mu jiital ci njaaloo jigéen? Mooy jigéen fu mu nanguwul rek njaaloo na. Donc nga gis ni Yàlla dafa am xikma, ndax dafa xam jaamam yi. Loo gis mbonte yépp, taxawaalu bi ak yooyu yépp, lu ko indi mooy xale jigéen ñi nekk ci mbedd yi rek. Loolu moo indi loolu. Da ngay dégg kenn xamul daal ay mbir yi nga xam ne doo yaakaar sax mu ngi ci àddina bi, te mu ngi xew tey ci Dakar, te li ko waral mooy xale jigéen ñi nga xam ni dañuy taxawaalu.
Mu ni nag ñii def lii jazaan fay bi ma kasaba, te loolu li nga xam ne fàggu nan ko nakaalan mooy ay mbugal, ñu mbugal leen ñoom ñaar, mooy dagg seen cër yi, te mbugal moom minallahi mu ngi jóge ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla moo santaane loolu. Yàlla lu mu santaane nag kenn warul wax ni lii dafa xawma dépassé wala yu mel noonu. Yàlla mbiram du dépassé, ma moom jamono yëpp la janoo. Donc lu mu wax rek nañ ci bàyyi xel, xam ni lu ñu xam la wala xamaguñ ko, waaye luy am la. Ndax mu ni wallaahu Yàlla azizun, Yàlla ku not la ci kàttanam, hakimun, te Yàlla subhanahu wa taala mooy aji xarale, ku xereñ ci lu muy def. Yàlla lu muy def rek. Mu nag fa man taaba min baadi zulmihi, képp nag ki nga xam ni tuub na gannaaw bu mu defee tooñeef boobu, mooy gannaaw bu mu sàccee mu tuub. Sàcc na waaye nit ñi xëy na yëgul sax sàcc na, waaye moom sàcckat la woon, ba yàgg mu xam ne lii du lu baax, mu bàyyi ko mu tuub. Mu ni kooku de wa aslaha, gannaaw loolu muy yéwénal ay jëfam, muy jox lu baax, muy def lu baax, fa inna Allaha Yàlla yatuubu alayhi, Yàlla dana nangu tuubam. Ndax inna Allaha Yàlla gafuurun, aji jéggalkat la, rahim kañ aji yërëmkat la. Donc képp ku nga xam ne def nga ñaawteef, xëy na sax nit ñi xamuñu yaa ngi ko doon def, waaye nga dem ba yëg nga xam ne lii li may def du lu rafet, du lu baax, nga tuub. Waaye gannaaw bi nga tuubee nag, du bis bu nekk tuub naa. Loolu tam na nga xam loolu tuub mooy ni yéene naa lii ma nekkoon, génne naa ci ba faw te dootuma ci dellu si. Loolu mooy tuub. Waaye bis bu nekk tuub naa moom da ngay foo rek, tuuboo ko. Waaw, da ngay gis kuy wax ni tuub naa tey, ay fan mu dem def lu mu defoon, mu ñëwaat mu ne tuub naa. Xam nga loolu du lu baax. Donc loolu tuub mooy ni bàyyi naa ko te dootuma ci dellu. Mu ni Yàlla nee na ku def noonu de, man Yàlla danaa la nangul sa tuub, te danaa la jéggal lépp li nga defoon, te danaa ci boole tamit sama yërmande. Mu ni alam taalam, xanaa xamuloo, anna Allaha lahu mulku samawati wal ard yuazibu man yashaau wa yaxfir liman yashaa. Mu ne xanaa xamuloo yow jullit bi, xanaa xamuloo yow nit ki, xanaa xamuloo yow anna Allaha Yàlla lahu mulku samawati wal ard, moom la ñeel nguur suuf ak asamaan. Moom rek mooy buur bi nga xam ne falu na fépp te du folle, te jamono yépp mu ngi buur nguuru, te nguuram gu du jeex, te fépp foo nekk nguuram ba àgg na fa. Moo tax ku ñu wax buur rek fii, xamal ni jox nañ la cër de, ndax ci nguur Yàlla gi lan la dénk, waaye loo foor foor réew nga am.